Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a ngi safoo seen bi di Buzz Actu 221. Actuellement ñoo ngi fi nga xam ne moom mooy diwaanu Saint-Louis. Lu ñu fas yéene laajte tey mooy li nga xamante ne daanaka soxal na waa réew mi ñu bëri bëri, mooy ki nga xam ne mooy suñu président bu bees bi muy Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne moom mooy ex président di Macky Sall. Mu war a jeexal le deux bi nga xamante ne moom lañ jëm nii, daanaka soreetul dara, da ngay xeeb xippi xeewaat xippi rek mu jeexal. Mu gis ne mu ngi commencé di nommer ay postes yoo xam ne ñu bëri bëri commencé leen jaaxal, ak itam ñi nga xam ne woo na leen commencé leen décorer ba ñu bëri bëri di répondre daal ki nga xam ne moom mooy président di Bassirou Diomaye Faye. Bu fekkee ne ni Macky Sall jógee na fi, est-ce que loolu du ko indi problème si dindi ñeneen si yenn postes yi te Macky Sall faloon leen fi? Est-ce que mënul indi ay coow daal si biir askan wi? Loolu lañ fas yéene laajte. Abonné leen, nga activé cloche notification bi, nga partagé comment leen daa ak en tout cas ngeen activé cloche notification bi, saa su nekk ngeen mën a am suñu vidéo. Kon sama jëndee ko waraan maan topp ma, incha Allah rabi ñu dem wàcc sur le terrain poser question gars yi. Voilà, topp ma. Actuellement nii ñoo ngi fi xam ne moom moo di diwaanu Saint-Louis. Da ngeen di abonné nag, activé cloche notification bi ngir saa su nekk ngeen mën a am suñu vidéo fii si Buzz Actu 221. Voilà, en tout cas daal ñoo ngi diwaanu Saint-Louis. Dañuy fas yéene rek wàcc sur le terrain poser askan wi question yi nga xamante ni moom lañ fas yéene indi tey. Di leen xam daal actuellement ni ba xam ki nga xam ne moom mooy président Bassirou Diomaye Faye dina am problème wala déet. Ndiaye, maa ngi lay ziare, yaa ngi si jàmm baax. Ah, da nga def caméra bi. Ok, sama gars yi seen daa mel ni mii nañ caméra yeeg yooyu noonu. Voilà, mu ngi noonu. En tout cas saa su nekk rek ngeen ànd ak seen bi di Buzz Actu 221. Nijaay, ziar naa la, yaa ngi si jàmm baax, alhamdulilah. Est-ce que mën na laaj ci diggante suñu président bu bees bi nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy ex président di Macky Sall? Ah, da nga daw affaire bi. Ok, jaa ngi def sama gars yi nag daa mel ne yow ragal caméra bi rek wala xam nga nag. Voilà, seen bi en tout cas moo ngi nii. Ni ngeen ko jëfee nii rek, daanaka ñu bëree bëri nangu ñu jàkkaarloo caméra bi wax ak li nga xam ne moom mooy mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo leen di seetaan, bëgg a xam yan xalaat lañ am si réew mi di Sénégal. Sama jëne caméraman nag damay zoom, bu ko defee gars yi mën maa gis bu baax a baax. En tout cas daal xam naa ne ñu ngi dégg sama wax ji, mais bëgg naa daal ku ci nekk ji ma xam ne ma jantalee ku ma nopp la, man naw ma la, man naw ma kenn. Voilà, moo ngi noonu. Abonné leen daal, en tout cas ngeen activé cloche notification bi. Mais ñi seen mbedd yi wér na. Kon bu ñu wooree nii la ñu mel. Kon Saint-Louis bu ñu wooree nii la ñu mel. Non, li mënul nekk, c'est extraordinaire. Fi ngeen ko amee si Buzz Actu 221. Abonné leen, nga activé cloche notification bi, nga commentaire yu saf saf bu. En tout cas daal ñu leen di xaar si commentaire yi, foofu ngeen mën a waxtaane ak ñun, foofu la ñu mën a déggee seen kàddu. Kon abonné leen, ngeen activé cloche notification bi, saa su nekk ngeen mën a jot ñu vidéo. Nijaay, ziar naa la, yaa ziar mbaax, alhamdulilah kay. Actuellement ñoo ngi fi xam ne moom mooy diwaanu Saint-Louis bi, waaye sanc ba tey ñi gis ne Sénégal am na président bu bees di ngay wax Bassirou Diomaye Faye ak suñu ex président bi nga xam ne le deux bi la war a jeexal, muy Macky Sall. Ñu gis ne nag dafa commencé di fal ay poste ñoo xam ne mu ngi leen jox ay poste daal, di leen jox noomu tàng, am ñoo xam ne mu ngi leen wax di leen décorer. Est-ce que jàppoo ne loolu bu fi jógee ba Bassirou Diomaye Faye toog mënu ko indil problème ak population bi?
Ah, loolu.
Ah.
Ah, sëñ bi de, man wax dëgg Yàlla loolu tey na sama xel moom.
Ah.
Waaw.
Yow daal jàpp nga ni daal bu Macky
Man daal Diomaye ak Sonko nañuy waxtaan di Waaw, parce que man mii Sonko laa xam.
di diisoo.
Moo tax ma wateel Diomaye, moo ma booleeg Diomaye.
Dëgg la.
Kon daal yow yaakaar naa ne ñoom ñaar daal bu kenn dox seen diggante seytaane nag, bu leen kenn déglu.
Mais nag Waaw.
parce que ñi ngi ruube nag. Jéem a yàq diggante.
Waaw, gars yi moom ñu ngi wax sax comme Bassirou Diomaye Faye lañ fa mooy président bi, Ousmane Sonko na ko sore ak yooyu noonu, ñu bëree bëri ñu ngi si yëkkati ay kàddu.
Loolu maa ngi koy dégg de, waaye loolu dama xam ne Ousmane Sonko moom ëpp xel. Moom fi may xalaate moom xalaat na loo foofu. Ñooñu di wax noonu mënuñu ko retourner ba mu tàggale ko moom. Parce que ànd nañ avant lii di xew daal. Seen diggante daal yaakaar naa ne yàgg na avant lii di xew.
Macha Allah, mu mel ne yaa ngi nekk si yoon war a dem te tamit ñu ngi nekk si weer koor, ku wax weer koor wax dog, daa mel ni daal temps bi mayuñu ko. Incha Allah da ngay tàggatoo mbokk téléspectateurs yi seen fii di Buzz Actu 221. Soo amee nag ma si message yi nga xam ne bëgg nañ ko lancer rek, incha Allah nga baaxal leen ko.
Waaw, ñoo daal li ma leen wax ni fañ jàppoon, ñi xamante ne ñoo watalewoon Diomaye la ñu yaakaaroon ba wateel ko, nañ jàpp foofu rek. Ñeneen ñiy wax ni di ruube ne ñoom xoolal wateel bu ñu sax Diomaye.
Ah, wate nañ Diomaye.
Waaw, ñoo ñiy wax daal bu leen kenn déglu, nañ leen bàyyi ci gannaaw rek.
Bu leen kenn déglu.
Waaw, ku leen geesu daal da ngay tardé. Nañ xool si kanam rek, continuer te ñaanal ka nag. Parce que Diomaye moom it dama koy encouragé di ko ñaanal nag. Parce que li mu yenu lu diis la. Parce que ni Sénégal moom xam nga yaa ma gën a xam, coow li bare na. Yàqkat yi bare nañu, sabotage yi bare na daal. Waaw, nañu continuer daal te ñaan Yàlla, Yàlla musal leen ci cat daal.
Amiin, incha Allah.
Waaw.
Kon mbokk yi, yéen a ko dégg noonu, muy kàddu yu am solo lool. Kon yéen a ngi ànd ak fi nga xam ne moom mooy Buzz Actu 221. Actuellement ne dañuy wàcc sur le terrain, laaj sama mbokk yi nga xamante ni am nañ expérience wala am nañ xalaat yoo xamante ni bëgg nañ ko joxe fii si diwaanu Saint-Louis. Incha Allahu rabbi, ñu dégg leen suñu micro, ñu mën a wax ak mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñooy safoo seen bi di Buzz Actu 221. Saa su nekk fi ngeen ko amee si Buzz Actu 221, ak saa su nekk rek si région bu ñuy dem ak si ville yu ñuy dem, si dëkk yu ñuy dem, pour tàllal leen suñu micro, ngeen mën a xam daal la may xew si dëkk bi, mbokk yi mën a yëkkati seen kàddu waxtaan ak yéen. Fi ngeen koy amee daal, en tout cas saa su nekk si Buzz Actu 221. Kon lu ma leen digal la mooy ngeen abonné, activé cloche notification bi, saa su nekk ngeen mën a am suñu vidéo, ndax loolu rek moo mën a tax ngeen mën a jot suñu vidéo, doo si fay dara. Da ngay bës cloche notification bi, mu indi la toutes les notifications, nga bës ko. Bu ko defee saa su nekk nga mën a am suñu vidéo, nga xam ne suñu dugalee vidéo rek nga mën koo seetaan, mën a commentaire, di waxtaan ak ñun, di juge ak ñun. Nijaay, ziar naa la. Yaa ngi si jàmm baax? Daa mel nga yàggam di. Ah ok, sama gars yi dañuy ñàkk yàggam di ak dog bi quoi. Voilà, mu ngi noonu. En tout cas daal yéen a ngi Buzz Actu 221. Sama jënd cameraman, da nga may zoom, zoom ma, zoom ma, gars yi di ma gis, zoom ma. Voilà, da nga may zoom, gars yi di ma gis. Voilà, xaaral ma jaar côté café ga. Bu ko defee nañ jéggi, nañ jéggi, jaar côté café ga. Nañ jéggi, nañ jéggi, ñëwal, nañ jéggi. Voilà, en tout cas daal mu ngi noonu. Ah, yaa bi naa la, yaa ngi jàmm. Ah, sama gars yi daa mel ni muy. Ah waaw, maa ngi ñëw foofu. Gars yi ñoo ngi may woowee foofu quoi. Voilà, àndal ak man, topp ma, topp ma, rek may zoom, zoom ma. Affaire lay laa war a génn. Asalaamaaleykum. Ah, ziar naa la. Yaa ngi jàmm baax. Voilà, zoom ma ko ak patriote la, gis nga. Waaw, xoolal bracelet bi, gars yi tere dañ ko.
Ah, maa ngi
Bracelet bi, ah. Mais maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm baax?
Sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Daanaka kon lu may wax nii, fekk naa koo xam ne presque mën na ma ko gën a xam. Tey ñu gis ne am nañ président bu bees sax, ñu koy wax, boo xam ne dañ kaa daj ci bu bees sax, ñu koy wax Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
En même temps tamit am na ex président muy Macky Sall, war a jeexal le 2 bi ñuy jëm nii. Daanaka da ngay xef xippi, xefaat xippi.
Waaw.
Mu yegg si. Mais dañuy gis mu commencé di nommer ay poste, am ñu mu jox ay poste, en même temps tamit am ñoo xamante ni mu leen war di leen décorer. Est-ce que jàpp ne par rapport ak loolu, bu fekkee ne jógee na fi, dina indi si problème population bi ak ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye seen diggante?
Ah, loolu ko moom indi gàllankoor de saa yi.
Ah.
Waaw.
Yàlla jàpp nga ne daal après Bassirou Diomaye Faye day mel ni ku ñëw jël benn poubelle tuuri.
Ah waaw, ñu mu noy woon ñëpp dañuy jëlaat rek, xoolaat contrat yi.
Waaw, xoolaat ñi nga xam
ñi amoon ay kii, ñi nga xam ne dañ daan yor bulletin salaire. Dañuy xool bulletin salaire yi rek 12 mois. Ñi nga xamante ni amuñu bulletin salaire 12 mois, ñu jéem a raxas ñooñu.
Jéem a raxas ñooñu.
Waaw.
Mais su jàppoon ne tey bu fekkee ne dafa am ñoo xam ne dañ laa nommé, jox leen ay poste te ñoom mënuñoo gérer foofu.
Waaw.
Jàppoon ne daal bu fekkee ne am nañ bulletin salaire yoo xam ne 12 mois la, te ñu ne war a bàyyi foofu 12 mois yi te amuñ possibilité mën a gérer yooyu poste, est-ce que jàppoon ne dina mën a yàq liggéey bi nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Faye bëggoon liggéeyee réew mi?
Non, mën na ko. Ah, loolu moom.
Ah. Yéen jàpp nga ne daal affaire dina yomb?
Non, dina yomb moom.
Ah.
Dina yomb moom.
Dina yomb.
Ah, dina yomb trop sax.
Kon ñu gis ne tamit ñu bëri bëri ñu ngi commencé di rumandaat ay kàddu si li nga xam ne moom mooy internet bi, ne kii di Bassirou Diomaye Faye, comme moom la Sénégal yi fal, dafa war a écarté wu ak Sonko ndax moom président la. Ñu bëri naan Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Est-ce que jàpp nga ne en tant que président war na mën a ànd ak kenn saa su nekk bu koy tax?
Ah, gis nañ fi, c'est que ñoom, ñun daal Sonko moom moo fal Diomaye, ñun ñoo moom moo fal Diomaye. Moo ko fal. Kon du yoon nag ñoom ñaar ñuy écarté wu.
Ah.
Waaw.
Du yoon ñuy écarté wu.
Non, du yoon moom.
Kon lan ngay lancé mbokku téléspectateurs yi lay seetaan fii di Buzz Actu 221?
Ah, li may lancé moom, maa ngi lay seetaan bu baax si TikTok bi nag. Liggéey bi ngay def rafet na trop moom, macha Allah.
Macha Allah.
Di la ñaanal bonne continuation rek.
Amiin, incha Allah.
Lépp loo jublu rek, yàlla na si Yàlla def yiw.
Amiin, incha Allah. Kon mbokku téléspectateurs yi nga dégg, daanaka mën nañu wax ne daal suñu mbokku patriote la wala soit, en tout cas daal dégg ngeen balaa sere. Kon nañu wéy di ànd ak seen di Buzz Actu 221. Bu ko defee sama jënd cameraman da nga may topp rek, ma wàcc sur le terrain, incha Allah rabbi. Ah ok, daa fi jaar incha Allah. Voilà, en tout cas daal saa su nekk yéen a ngi ànd ak Buzz Actu 221 fii si diwaanu Saint-Louis. Ñu mën a def suñu micro trottoir, laaj mbokk askanu Sénégal ngir rek lu jëm si wàllu suñu président bu bees bi. Ziar naa la.
Bag.
Yaa ngi si jàmm? Ça va, naka mu?
Nice.
Yaa ngi si jàmm baax?
Sant.
Actuellement nii ñoo ngi Saint-Louis rek.
Ah, maa ngi.
Fi mooy ban koñ?
Fii mooy bayal bi.
Bayal bi.
Waaw.
Macha Allah. Actuellement nii nag ñu gis ne am nañ ex président, am président bu bees sax.
Waaw, Diomaye président.
Ah.
Waaw.
Mais gis nañ ne ex président bi di Macky Sall commencé am ñoo xamante ni nommé na leen ay poste, am ñu moo ba pare commencé leen décorer. Est-ce que jàppoon ni ñu nommé jox leen poste yu bees noonu, su Bassirou Diomaye Faye falo bees, est-ce que loolu mënu ko indi problème ak ñooñu?
Non, yaakaaruma ko de. Je pense pas de. Góobu ko.
Jàppoon ni daal Même bu ñu amee contrat sax?
Non. Même pas sax. Na ma ragal sax mu bokk ak ñoom ñu ànd sax.
Ñu ànd.
Waaw.
Mais Diomaye Faye, est-ce que jàppoon ne dina ñëw rek fekk koo xamante ni ci système bi la bokk, mu am ñu ngi ko falal, mu ñëw du continuer ak ñoom? Est-ce que jàppoon ne dina ñëw dégradé ñooñu?
Loolu mën na nekk sax. Ah, Mansour Faye moom gëm naa ne moom da koy maire Saint-Louis moom mën na ko dégager moom. Da koy dégager, loolu maa ko wax moom.
Ah.
Waaw.
Man su fekkee da nga yaakaar yow.
Waaw, da koy dégager, mais à part yooyu moom mooy loolu.
Mais patriote dañu leen wax naan Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, ba tax loolu poussé leen ba Bassirou Diomaye Faye ba mu gañe ah.
Waaw, c'est sûr.
Moo am.
Waaw.
Mais da ngay gis Bassirou Diomaye Faye ba mu faloo nekk en tant que président, dañuy saa su nekk fi muy dem rek kii di Macky, kii ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko da koy topp. Ñu bëri di wax naan comme moom président la léegi fal nañ ko, dafa war a écarté wu ak Sonko. Est-ce que yow noonu nga ko gisee?
Loolu amul fenn, parce que moom bu tey bu ñu demee ba xam Diomaye moom la. Sonko mooy ñu naan Diomaye, n'est-ce pas?
Waaw.
Loolu demee.
Mais Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Est-ce que loolu tamit mën nañu ko appliquer si li nga xam ne moom mooy
liggéey sax ñooy àndandoo si liggéey si lépp, ñoom ñaar lépp.
Waaye xam nga boobu nekkaguñ président, mais léegi Bassirou Diomaye Faye nekk na président. Est-ce que léegi président boobu moog Sonko ñoo ko war a bokk wala?
Non, loolu moom c'est impossible, parce que kee moo toog moom.
Ok, moo toog, mais.
Mais kee mu ngay diriger mooy ainsi problème. Voilà, parce que c'est Sonko mu ngay diriger, mu ngay teg si code, mu ngay wax.
Ah.
Waaw.
Diomaye Faye mooy président, mais Sonko moo koy diriger.
Sonko mu ngay diriger.
Ah, kon noo nga gis yow?
Waaw.
Lan ngay tàggatoo mbokk yi la fii di Buzz Actu 221?
Ah, comme di leen wax ñu gën a rafetal toogaay si dëkk bi, xam nga yaa ma gën a xam mooy loolu kese.
Ok, jaajëf. En tout cas daal yéen a ngi ànd ak Buzz Actu 221. Actuellement ñoo ngi Saint-Louis di ko pëndal. Dañuy fas yéene rek wàccaat ci biir koñ yi. Daa mel ne sama gars yi ñu bëree bëri nag dañoo ñëw caméra bi, xam nga koor gi moo leen jàpp actuellement. Damay waay mer waay da gis ni mel. En tout cas daal ñoo ngi Saint-Louis di ko pëndal, fas yéene rek poser question ñu bëree bëri incha Allah. Baye Fall, ziar naa leen, yéen si jàmm baax. Salaamaaleykum nijaay, ziar naa la, yaa si jàmm baax, alhamdulilah. Daa mel ni ñoo ngi Saint-Louis de. Ah, dañuy daw caméra sama gars. Ah, bisimilah. Waaw, gars yi nag dañuy daw caméra bi actuellement nag, xam nga koor gi war a jàpp. Ah voilà, ah sama gars yi nee ma topp leen ku mu woote foofu. Bisimilah, ziar naa la.
Loolu siyaar.
Yaa ngi si jàmm baax.
Maa ngi si jàmm kay.
Alhamdulilah. Actuellement ñoo ngi Saint-Louis de.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Instant bi macha Allah, gars yi keroog yegg si woon naa fi ñuy defar ay keroog yooyu noonu. Mais tey nag lu ñuy laaj dafa jëm si wàllu réew mi ak yu ni mel.
Waaw.
Waa Buzz Actu 221 ñu ngi lay seetaan. Dañ lay bàyyi nga nuyoo ak ñoom, après ñu mën laa laaj question yi nga xamante ni rek fas yéene laaj ko incha Allah.
Waaw, na ngeen def.
Macha Allah.
Waa Sénégal, na ngeen def, yéen a ñu ba si jàmm ah.
Gars yi xoolal, tontu na ko si commentaire ne ko ñoo ngi si jàmm. Mais sama gars yi bàyyi leen ko mu ko daan ah. Léegi après tamit dinaa leen laaj ñun ñaar maag moom kam moo gën a boo quoi. Yéen a ngi dégg, après ngeen xool maag moom kam moo gën a boo, après ngeen wax ci commentaire yi. Mais da ngay gis ne instant bii nii ah.
Waaw.
Yow la jàpp.
Ah. Xooluma la sax.
Ah.
Waaw.
Waaw, baax na, après gars yi dinañ la ko wax. Mais da ngay gis ne am nañ ex président muy Macky Sall, nga xamante ni moom suba maanaam xib-xib bi rek moo ko fi dese. Ñu am président bu bees sax ñu war ko laaj ci paquet muy président Bassirou Diomaye Faye. Ñu gis ne nag ex président bi di Macky Sall commencé woon na di nommer ay poste, am ñoo xamante ni mu ngi leen di jox ay ndombo tànk, am ñoo xam ne mu ngi leen di woo di leen décorer. Waaye nag war na jébal leen ngay le deux bi ñu jëm nii, xam ne soritul dara, war ko jox ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Est-ce que jàpp nga ni bu fekkente ni le deux bi jot na mu jox Bassirou Diomaye Faye li nga xam ne moom mooy lengay ñi nga xam ne ñoom la faloon ay poste, jàppoon ni Bassirou Diomaye Faye bu leen a dindi si poste yooyu dina ko indil problème ak population bi wala?
Non, instant yii moom Diomaye moom pare na pour defaraat réew mi quoi, pour ndaw yi.
Ah.
Moo tax instant yii ndaw bu nekk buy xaadi quoi.
Mais est-ce que jàppoon ni poste yooyu nga xamante ni Macky Sall am na ñu nommé poste bu yàggul dara, est-ce que jàppoon ni ñooñu mu Diomaye Faye bu ñëwee loolu du nekk problème pour mu dindi leen fii?
Non, ay waxtaan la rek, lépp loo gis moom ay waxtaan la. Dana waxtaan ak ñoom, wax leen arrangement am, bu ko ñooñu mënee defar, ànd ak ñoom liggéey, bu ko mënul def mu bàyyi leen. Ndax Diomaye moom instant yii moom position bu mu taxawee, boo liiree texte bi mu dugal noonu, boo ko liiree rek di nga xam kii, waaw, di nga xam kii defar préparé pour defar réew mi. Boobaa français yi sax du amati doole si dëkk bi quoi.
Waaw, yow jàpp nga ne daal bokk na politiciens yi nga xamante ne daan ñëw invité indo dawal ko way.
Ah, si li mu wax nii de, nduru ma ñooñu quoi.
Nduru loolu.
Waaw.
Mais gars yi tamit ñu fi ne ñu fi jaaroon dañoo amoon expérience mën a wax. Fi waxee nga xam ne am nañ xam-xam.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Ah.
Loolu moom dëgg la moom.
Mais par rapport ak tamit comme ñu ngi koy waaj a jox li nga xam ne moom mooy léegi yi ñu gis nañu fu muy jëm rek moom Ousmane Sonko ñooy ànd saa su nekk, même bañ leen ni recevoir pare ñoom ñaar ñoo ànd. Ñu bëri di rumandaat ne comme Bassirou Diomaye Faye moom lañ pal président, Dafa war a écarté ak ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko. Est-ce que yow noonu nga gisee?
Non, instant yii moom Diomaye moom dina dégg Sonko quoi. Ay conseil Sonko lay déglu, lu ko Sonko wax loolu lay def. Moo tax instant yi Sonko dafa jël pour defar réew mi, moo ni Macky Sall yow da nga doon yàq réew mi. Te instant yi loolu lay ñëw, faute boobu yëpp lay dindi, defaraat ko quoi. Te incha Allah bu leen Yàlla may jàmm rek, mu liggéey yegg si jàmm, daan defar réew mi quoi. Am naa si kay.
Am nga fi yaakaar. Lan ngay lancé waat message ñi nga xam ne ñu lay seetaan fii di Buzz Actu 221?
Ah, maa ngi leen di gën a conseillé rek ñu gën a jàpp, gën a seetaan, ndax yow li ngay def ni dafa am sens. Instant yi dëkk bi war a jëm nii si ngay taxaw di si wax gars yi, gars yi di si wax seen conseil, loolu tamit am na solo quoi. Yaa ngi jàppale nit ñi, am ñoo xamante ne ñu bëri si jëlee xalaat quoi.
Ok, moo ngi noonu. En tout cas saa su nekk rek dina wàcc sur le terrain comme ni nga ko waxee. Dégg leen si micro, bu dee si wàllu actualité ñu indi leen Buzz Actu 221, bu dee yeneen domaine la yu jëm si wàllu diine yóbbu leen Mahmoud TV. Kon nag dañ lay wax rek bonne continuation si li nga xamante ne yéen a ngi koy def nii, am na solo loolu. Gis nañ ngeen di defar ay ndogu di ko séddale jullit Yàlla yi, Yàlla gën leen jàppale. Kon nañu wéy di ànd ak seen bi di Buzz Actu 221. Actuellement ñoo ngi fi xam ne moom mooy di diwaanu Santhiaba. Ba suba incha Allah rabbi ñu fas yéene wàcc fi beneen koñ incha Allah. Dégg leen si micro ñu mën ñee wax li xew si réew boobu wala li xew si boobu rek koñ. Jërëjëf. Ok.